Bëgg naa la, su ma la takkee wane laa.
Mais sa waay, yow kan ngay takk foofu?
Wala su ngeen ko takkee wane ko.
Déet, ñun koy takkun kenn nag, nijaay.
Non, rapparence.
Rapparence.
Safurlaa sa apparence.
Wayaay.
À part lan la ko tubaab di waxee?
Sa waay, man kay bu ma ko laaj.
Xaw ma lappaar, xaw ma lan sa parfois, xaw ma lan trompeur.
Soo xamul da ngay noppi ni nga def ba gars yi di la corriger.
Ku corriger yaa xam. Non, kii nag yaakaaroon naa ne bu sañseet na mel ni mu cokkeer, waaye daa mujj tooy nag.
Kookal la noonu.
Soxna Binta mool na naa rek coono kii, yal na ko Yàlla defal jàmm, ci dama ko bëgg.
Kon da ngaa bëgg Binta nii?
Non, si dama koo bëgg.
Waatal.
Barke yow mal xiyam.
Waxuma loolu sax, mais yow lan moo tax nga bëgg ko?
Man soxna Binta sax ma bëgg ko, xam naa ko de.
Waaw, lan moo tax nga bëgg ko?
Parce que métier mi muy def mécanique doon cim jàmbaar.
Waaw.
Def naa ko 12 at. Barke yow mal xiyam.
12 at. Lan moo tax nga bàyyi?
Non, du ma ko wax, du ma ko wax.
Saa yi waxal rek, bari nga tiitar trop nag.
Doo ko wax, da ngeen may kaañoo, du ma ko wax.
Sa xëri, waxal waaye. Xëri, bàyyil sa mala gi te nga wax.
Ay mécanique bàjjo bi.
Saa waay, damay bàyyi émission bi de.
Yé yé yé.
Kii billaahi su ma ko rëkkee takkaayam bi bari muy mel ni watiir.
Waa léegi waxal.
Sa waay, maa fi wàcce moteurub selem.
Non, dégguma.
Moteurub selem maa ko fi wàcce.
Yow nag maa ngi soog a xam lan moo tax nga naan ginnaaw yombal xuloo ji basan nga dëkk. Xëri, yàgg nga.
Lënd da ngaa yàgg.
Continuel.
Ba dara desatul segmenté, barke yow mal xiyam. Sama patron indi segment yu bees yëpp teg.
Waaw.
Ma ubbi moteur bi.
Après?
Rocci segment yu màgget, war a monter segment yu bees yi, monter waat segment yu màgget yi.
Wayaay. Dégguma li nga wax de.
War a monter segment yu bees yi, monter waat segment yu màgget yi.
Di nga ree kay, mais après nan nga def?
Bi ma tëjee moteur bi ba pare.
Waaw.
Sàmbale naa tëj moteur bi, tëj lépp ba ajaat moteur bi laa lay wax nii. Sama patron ni ma pare nga, ba ne ko pare naa. Bi mu xoolee kees gi, dese naa 313 boulons yoo xamante ni ci moteur bi la jóge, waroon caa dellu. Mu tëj moteur ba, delloo ma ko ci.
Non, li ma neex ci yow nag, ku la gëj a gis rek gëj a gis ku mën a caar. Xëri, 313 boulons yow boo ko montewul ci moteur, xanaa moteur boobu dootul daw. Yow kay lee tax ñu dàq la.
Yoo tax ma bàyyi mécanique.
Di nga bàyyi kay. Léegi yow lan ngay ñaanal Binta?
Soxna Binta mi, gàcce ngaalaama, félicitation encore une fois, dundal ba dund sàpp la dee dem àjjana, barke yow mal xiyam.
Amin amin, waaye Binta moom jàmbaar la quoi.
Si jàmbaar la no. Ah, soxna Binta mi sañse ne nag, man yaakaaroon naa ne bu sañsee day mel ni cokkeer, waaye soxna Binta mi mujj na tooy mool.
Non, Binta jigéen la de, daa defarwul rek. Léegi nga gis gars yi commencé koo jël.
Naa ci ñuus nit nag.
Déet, lu tax sa waay?
Parce que dégg naa booy naan ginnaaw bi nga sañsee sañse bu jekk, da ngay jéem a xool noo changé waa bi.
Waaye c'est normal kay, dafa war a changer voix bi.
Waa lakkum waakum wala voix.
Dégguma.
Waa lakkum waakum wala voix. Waa lakkum waakum wala voix.
Gars yéen, est-ce que dégg ngeen li xëy wax? Man kii dama yaakaar ne daa yor rab, li mu fi làkk kenn xamu ko.
Attachez vos ceintures immédiatement xëri.
Déet sa waay, taxawal nag, tey moom kenn du fi attaché ceinture te waxuma li ma leen bëgg a wax. Gars yi, chaque jour yéen a ngi may woo téléphone, ñi di ma envoyé message, ñi di commentaire: Bamba, sa dio ak xër yi dañ ko namb, andil ñu ko. Mais lan mooy seen problème? Fii ñu ngi fi ak 800 000 abonnés. Man waxuma yéen 800 000 yëpp ngeen dem YouTube de, 100 000 personnes yi rek dem leen YouTube ngeen abonné ma. Gars yi, dio dafa metti de. Xëri instant bi mu ngi si 84 000, léegi mu am 100 000 abonnés, mais ba tey mënu koo matal. Ndax lan? Seen ñàkk a dem. Ah gars yi, jàpp leen si nag. Bu leen duggee sama bio TikTok di ngeen fekk foofu benn lien yi, bu ngeen cliquer da ngeen di dem direct si YouTube bi ngeen abonné tamit, dooleel ñu foofu. Ah xëri, yow it waxal ci lii, lépp ak yow la.
Wuy wallooy, wuy wallooy. Gars yi nag, ngir Yàlla ak yonent bi, gars yi dimbali leen ma nag, ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen dem sama compte YouTube bi, gars yi, ngeen abonné, may ma doole. Gars yi, TikTok bi yéen a ngi ci 400 nangam mille abonné, dëgmal 500 000. YouTube bi ba tey mi ngi ci 80 000 abonné. Gars yi, ma bab, gars yi jàpp leen ci nag ngir Yàlla nag. Gars yi nag, 100 000 abonné laa bëgg ngeen complété ko YouTube, 80 000 abonné. Gars yi, ngir Yàlla ak yonent bi, ku seetaan vidéo bi, duggal YouTube nga bind Kheury Pro, nga abonné sama compte YouTube bi ngir Yàlla ak yonent bi. Maa leen ko ñaan ngir Yàlla. Ay waay, sénégalais dëgër na bopp. Wuy wallooy. Ah gars yi, dem leen YouTube ngeen abonné ma ngir Yàlla nag. Ah, maa leen ko ñaan, ñaan ci fair play, ci fair play, barke yow man xam ci fair play. Dugg leen YouTube ngeen aboneel ma Kheury Pro ngir Yàlla ak yonent bi, ci wasairan ak wa baati. Man ku corriger sa bopp. Waa léegi ngir Yàlla corriger leen te dem aboneel ma YouTube. Léegi di corriger leen, corriger leen te dem aboneel ma YouTube ngir Yàlla. Ah adada.